Ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la ndimbal. Yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon. Yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon. Sa yéene ci Sëriñ Tuubaa nga xëy ko matal.
Ñu dellusiwaat rek ginnaaw bu ñu siyaaree Sëriñ Muntaxa, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Siyaare Sëriñ Sidi, xalifa Cheikh Abdoul Ahad, ñaanal ko sun borom may ko fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram te defal ko ngërëmul Cheikh Abdoul Ahad. Sëñ Maxtaar, dégg nga fii nga xam ne fi la donga yi doon waxee ci yittey sëñ Abdoul Ahad ak pëstéefam ak taxawaayam ci diggante njaboot gi ak état. Noonu ko sëñ Modou Gueye waxee woon ci émission ba weesu ne sëñ Abdoul Ahad nee na borom kër day ñàkk këram ba mu doon benn bunt, mu toog ci bunt ba bala koo nguur a doxee ginnaaw dugg ci biir kër ga rey waa këram, waaye waa këram it duñ génn dem ci nguur te yëguñu ko. Kon xamoon nañ sëñ Abdoul Ahad ko xam àdduna la. Ma bëggoon rek ginnaaw boo nuyoo ba noppi nga ñëwal ñu ci jëmmi Cheikh Abdoul Ahad jooju, xel mi ko Yàlla joxoon ba mu mën koo seeree àdduna.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ci seen jataay bi, te lépp di jataayu murit comme ni nga ko tuddee ci adresse bi, muy lu rafet. Ñi ko teewee it, wax dëgg Yàlla, di ñoñam. Dañ ne li kulli shay'in ahl, lu nekk am na ñoñ. Daa dañ caate ne ahlu Makka adra bi shi'abiha. Waa Makka ñoo gën a xam seeni xur. Kon ñii ñoom xam nañ xur yi ñii xuus.
Dëgg la.
Kon bu ñëwee ci sëriñ Abdou Lahad akum xel, nañ xam ne xel mooy lépp. Xam naa bu ma ko toppee day gudd te 5 minutes bariwul. Waaye ci xel la ñuy takk liifi nit, ci lañ koy sante muy def, ñu koy tere muy bàyyi. Saa yu amee 18 at moom kay amum xel, dañ koy chargé, dañ koy sant lu ñuy sant ko am 80 at muy defal baal. Waaye bu fa xel ma manqué nag, bu amoon 60 at it, dañ ko yemalee gone gi nga xam ne takk liifaguñ ko, maanaam tegaguñ ko dara. Kon ndekete xelay lépp. Bu dara defaroo, xel a defaru, waaye bu dara yàqoo it, xel a yàqu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba waxee xadisam bu gudd ba ne na ngeen xam seen borom, kon ngeen xam lim leen sant, mën a bàyyi lim leen tere. Daf caa tegaat ne xanaa xamu leen ne waa sawara sax dañ naan law kunna nasmahu aw naaqilu maa kunna fi ashaabi sair. Buñ doon am xel mbaa nuy dégg, duñ dugg sawara. Nga xam ne kon ñàkkum xel a tax ñoom ñu dugg sawara.
Allahu akbar.
Moo tax ñu ne li gën a rëy ci mbindeef mooy xel. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nag, radiyallahu anhu wa ardah, am na question bu mu tontu ak jëf ju mu jëf. Te question boobu mi ngi ci biir YouTube bi, mën naa laa jox suite bi ñu koy laajee. Dañ ne Firawna amul fenn fu Yàlla tudd ne daa dem sawar. Te ñi koy wax ay mouvement des intellectuels lañ, maanaam ay xubara ulama lañ. Te man gëmloo nañ waa adduna bépp ne Yàlla tabbalul Firawna sawar. Ma mas a dégg ci xissa bu sëñ Abdou Lahad Mbacké wax, mu ne inna Firawna la haalin fil ardi wa innahu minal musrifina. Ñu daa mu ne ko wa anal musrifina hum ashaabu naar.
Allahu akbar.
Nga xam ne mutaabaqa boobu.
La ilaha illa.
Bi ma déggee wax ji, sama yaram dafa daw. Inna Firawna la aalin fil ardi wa innahu minal musrifina. Daal dina ñu ne waa, mu ne wa annal musrifina hum ashaabu naar. Comme Firawna nga sawara. Loolu bi xissa boobu 1960 nangam.
La ilaha illa Allah.
Te lii ma lay wax nii, xissa bi mi ngi ci YouTube bi léegi léegi. Am na foo xam ne boo fa duggee ñu la Firawna demul sawara.
Dëgg la.
Kon loolu rek li ñuy tuddee xel ak suratul idrak, maanaam li muy jëlee mbir c'est automatique. Loolu jaaxal borom xam-xam yëpp.
Dëgg la.
Ba ca des moo di ne ni muy doxe, nga xam ne démb may tayam, tayam may démbam. Fexe na ba fi ne amul ñaar Sëñ Abdou Lahad ak ñett.
Déedéet.
Sëñ Abdou Lahad ma nekkagul woon xalifa général ak mi nekkoon xalifa général ak sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne daa doonoon ku mageegul ak sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne daa magee, foofu amul séparation, parce que li ko war mooy xel du màggat.
Dëgg la.
Yaram la ñuy fekk muy am ay taxayuraat judri yi, maanaam ñu ne nit ki dafa changé ci gàttaay na, dafa guddoon léegi dafa sëgg, wala ñu ne dafa naatoon ba léegi dafa xaw ma ne lu faraw. Mais xel nanguwul loolu. Bokk na ca ak xelloo. Ginnaaw bu nekkee xalifa Sëriñ Tuubaa, ni ko sëñ bi waxee léegi, waa kër Sëriñ Tuubaa ñëpp la ëmb. Ñëw na 1984 wala 83 got. Keroog bi muy sëñ siyaar si sëñ bi, ab oto boobu jóg ci ginnaaw, xaw ma dees lañ ko tuddee, xaw ma.
Dees.
Moom la war bu ñuul. Idée lim kaalawoo ak daal yéeg lépp dafa maase ñuul. Sëñ Saaliwu ñu nekk ci keesu juróom benn koñ gi, mu ne ma sëñ Abdou dafay bëgg ñëw te fii daa sedd, te sedd bi mi ngi may xaw a jëm léegi, damaa bëgg dugg ci biir, su dikkee nga yëgal ma ko. Bokk na ci xel jokk koo war a jokk.
Diggante Touba ak Got, Got da ngay dem ba Thiès nga door a jàdd. Wala nga jàdd ci altu Kër Madaar wuti Got. Lu ci nekk rek gudd na. Te booba ku ne xam ne ne 80 nangam Sëñ Abdou Lahad xalifa général des mourides la. Muy seeti sëñ Saliou ci jamono joo xam ne bu muy agsi Got minuit, 1 heure, 2 heures la. Yaakaar naa loolu dakaa'un aqli. Man nit koo xam ne du fàtte dara.
Dëgg la.
Teg yoon wi ak bu doon affaire direction la. Papier yépp nekk Touba. Mu war a oto wuti koo xam ne mi ngi koy seeti te bu ko xaaroon Touba it mu ñëw.
Bu ko wooyee mu ñëw.
Bu ko wooyee it mu ñëw. Mu dem di ko seeti. Ci temps boo xam ne fii zarfin boo xam ne maanaam ci temps bu xaw a doy waar, ndax sedd boobu ak lëndamaay gi ak heure bi ak bi sëñ Abdou Lahad agsi. Bi oto bi agsi, lumière yi moo waral, moo wanal sëñ Saliou ne ko sëñ Abdou Lahad agsi na. Sëñ Saliou itam fa mu toog di man maa fa waroon, moo fa waroon toog ba ma wax si ko. Mais amatul kii toog, dafa jóg.
Dafa jóg.
Bi sëñ Abdou Lahad ne tëll na ma ndongali ana sëñ bi ak ni muy doxee, maanaam sëñ Abdou Lahad lépp a mu ñuul, maanaam kaala gi ak dàll yeeg lépp a ñuul. Bi ma naan jóg di ko naan ko sëñ bi daa rek.
Sëñ Abdou Lahad, sëñ Saliou agsi.
Déedéet, sëñ Abdou Lahad yéegut, mujj bi ma ko ne sëñ bi daa rek nga xam ne nekku fi rek, dafa daal di continuer wuti ci biir. Sëñ Saliou itam yëg ko ñuy ñëw, ñoom ñaar ñu def rek képp daje. Foofu maanaam taalibe bu ne war nga fay jànge lu bari. Ndax wax dëgg Yàlla ñaar ñu bokk ndey lañ, bokk baay. 14 ak 15 tuutee fi dox. Waaye keroog bi ñuy dajee, sëñ Saliou moom am sëñ Touba lay dajeel. Ci loo xam ne ci xaala bi mu am. Mais sëñ Abdou Lahad itam li mu koy mag mag itam daal di jàppaat ne sëñ Touba lay dajeel. Nga xam ne ñoom ñaar ñëpp kenn ko dañoo tuumaalante comme am sëñ Touba.
Allahu akbar.
Na li nuyoo bu gàtt la ñu dem ci biir lu matul bi ñu julleeg léegi xaaju ko bay mat. Sëñ Saliou bàyyi na ko fi ñëwaat ci fi ñu toogoon. Fi ko sëñ Abdou Lahad doon seet te fekk ko fi. Fi la sëñ Abdou Lahad, fi la sëñ Saliou toogaat ne ma sëñ Abdou day ko xam café. Te suba dey buñ ko tàngalee café gu bokkut ak gam daan naan dara du ko jar. Fekk man boobu maa yoroon café gi. Ma ne ko Mbàkke, café gu ma mas a tàngal goog suba gee koy dàq. Ndax bëgg rek am xelam dem. Waaye taxut teew sëñ bi da koy répété ak répété waat. Léeg-léeg nga toog ba am sallaaw sëñ bi daa xam, sëñ bi daa xam café ta. Moom ndax xam naa café suba gi de bu mel, ma ne ko lépp day dana neex Mbàkke. Te suba 6 heures du matin bi sëñ bi jógee ci jàkka ji la teg lal bi, daal di yoral boppam lépp, demal, demal saafi ma saafi, dëbbal ma dëbb, lépp ma defal ko ba mu àgg ñu cer ki ceer ak garde ceer yooyu nga xam ne day segg bu yeex lay doon. 6 heures, 7 heures, 8 heures, 3 heures de temps segg nañ ko ñaari café, ñaari cafetière café.
Dafa yeexoon.
Te lépp sëñ baa ngi toog yor kurus gi, kurus gaa ngi laal ci cafetière bi. Mu tiimal boppam taal bi. Biñ ko defee ba noppi dana ma buñ ko suukar ndax sëñ Abdou daa bëggul suukar. Ñu teg noonu ma ak moom. Léegi 6 heures, 7 heures, 8 heures, toogaat nañ fa 9 heures, 10 heures, ñaari waxtu, 5 heures de temps sëñ Saliou toog na ko tiimub taal. Te moom moo doon jàmbat ab sedd bii, te fii ñu toog moo gën a sedd ndax ci déneer la, déneer. Ñuy xaar ndigal sëñ Abdou Lahad kañ lay joxe ndigal. Ki jël si café gi bi mu ne sërr daal, ba sëñ bi bu ko joxee dana Yàlla nañ suñu borom dimbali ba café gi neex, nga xam ne café gay dem moom sëñ baa ngi
La ilaha illallah.
Bi mu demee diir bu gàtt, lu xaw a diire tuuti, wallahi al-azim, ki doon andi café gi daf ko ne sëñ Abdou nee na musta mos café gu mel nii.
La ilaha illallah.
Keroog la des ca cafetière ba, 30 minutes yu ma duggee dinaa ko tàngalaat, sëñ bi xelli xellil ma ba jant bi so. Waaye la ma ca seetluwaat it mooy ngan nga li muy bari bari seenub jotaay daawul yàgg. Ba sëñ Abdou Lahad ndekkee bay woolu sëñ bi muy ñëw. Sëñ ba mu fa demee 5 minutes la fa am gën jaa yàgg dellusiwaat. Bëccëg bépp rek saa yu ko sëñ bi wooyee rek 5 minutes la fa am dellusiwaat. Doo maa gisuma ñu fréquenté nii di waxtaane dara. Kon ba tey da nga naan sëñ Abdou Lahad kon lu mu doon wuti, lu mu doon wuti Got.
Macha Allah.
Waaye la nga cay dégge mooy ñoom ndeke seenu gise jokk la ci kii, jokk la ca kee.
Dëgg la.
Waaye soxlawul ay waxtaan ak ay discussion yuy duré yoo xam ne amul sans limite nekku fa.
Déedéet rek.
Ba na fa sëñ Abdou Lahad nekkee ba na mu fa jógee moo sëñ Saliou tooguñu 5 minutes mat. Li nga ciy dégg waat ñett la. Sëñ Abdou Lahad fu nitu Sëriñ Touba nekk. Sëñ Saliou moo ko waxoon. Am na xissa ba mu doon wax njàppandal, daf ne Sëriñ Touba ak ay doomam ak seeni waajur yu jigéen dañ leen a garanté. Ñi ci des ñëpp nag ku góorgóorlu ma dimbale. Loolu wax na ko ay yooni yoon. Daara yu ne daanaka wax na ko fa. Waaye kon ci ngay dégg na ñoom niñ joxantee xorma. Ak kenn ku nekk fi nga teg sa morom. Te kenn ku nekk defe na ki sa morom ngay mën a jaare comme escalier jàll. Loolu ku amutum xel doo ko mën.
Dëgg la.
Ndax bu tooga ne maay xalifa général des mourides muy lu wér.
Dëgg la, dëgg la.
Keeta bu ne woon naa dem ba, naa xaar ba dem Touba muy lu wér. Waaye loolu ci ngay dégg ne alaaqa boobu ba tey ci ko maa ngi wax toujours ci problème mu alaaqa. Mooy ndekete takaatuf ak taxaabub nit mbindeef mu ne wala jullit bu nekk li koy mën a yokk ci morom Da koy defal kooka, kooka di ko defal.
Macha Allah.
Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu muy waxee ci mbëggeel, taxaababu, muy nag ma bëgg ma bëgg la.
Dëgg la.
Taawanoo, nag ma dimbali ma dimbali la. Toujours da koy def ci tafaahul bi nga xam ne defante lay doon.
Dëgg la.
Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Maxtaar, émission bi amati na solo, amati na solo lool. Kàddu yi nga yëkkati itam gën naa, ndax xel dafa doy waar. Maa ngi fàttaliku Cheikh Abdoul Ahad ci waxam ju rafet ak xam addunaam bi xilaafa gi agsee ci moom. Mu ne: yéen ñi nga xam ne yéenay sama bokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéenay sama bokk askan wi ma bokkal lépp, képp ku ñëw ci man di ma seet si, fekk jamono jatt ma ba mënoo maa gis, bul ma jàppee ku ñàkk yitte, may naa la nga àtte ma ci lañ mujj a seq ma ak yow. Nga xam ne kon loolu tekki ca la ne lu ma mas a seq ak nit rek lu rafet la. Loolu mooy diggante ak Sëriñ Saliou. Yaakaar naa ne sëñ Abdou Lahad, yow yaa ngi bokki barga ba tey. Yaakaar naa ne fitnay sëñ Abdou Lahad ak yitteem, dañu wax ne am na lu mu nuru sëñ Touba. Wax ne moom sax ne wax na ko, nee na nelawi guddi ginnaaw sëñ Touba lees ko tal, waaye ba mu fi nekk kenn talu ko woon. Yaakaar naa ne yéen ñi ne woon ci daara ji, sëñ Abdou Lahad daa leen wan loo xamante ni nelaw daa ngeen ko tàyyi. Te mel na ne sax dégg naa ci say wax nga ne yaa nekkoon oreelu bokki barga ak Touba ca da nga daan dox. Waaw.
Waaw, maanaam ñu fas yéene dellu ci waxtaan wi. Loolu sëñ Fallou wax moom dëgg la. Sëriñ bi moom dafa amoon yitte ak njàmbaarte goo xam ni nun ñi nekkoon ak moom xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Ndax Daaru Salaam googee day, bu noor musaa jot, bu nuy liggéey, sëriñ bi dafay nekk. Nuy rabat, di sàkket, di xaddi néeg, di feteñ. Ba am na bis boo xam ne bii ci jàmbaaru sëñ Abdou Lahad ak bari fitnaam ak nag bari ay coppatam, am na bis boo xam ne bii dañuy toxalloo am néeg. Néeg bi nu di ko toxal, bu nu ko toxalee tey, boo liggéey bu ñëwee ni nañ ko randal nii, boo liggéey bu ñëwee ni nañ ko randal nii, boo liggéey bu ñëwee ni nañ ko randal nii. Ba am benn bi mu ñëw teg tànkam fii nii, jën wi indi leen ko fii, daal dugg ci biir. Nu làmb fu nu gas rek gasal nañu.
Mu dim pax.
Mu dem pax.
Nga xam ne pax yee xëttaloo.
Waaw, gaa yi ne ah waaw, léegi nu def? Nu ne nan toog ba mu génn. Ba mu génnee, waaw yéen néeg bi ma leen toxaloon da ngeen ko toxalul? Nu ne ko néeg bi kat fu nu natt rek gasal nañu. Mu daal ne ah, mu daal def nii loxoom, daal ne ah, da ngeen baal àq, da ngeen ànd ak woyut.
Allahu akbar.
Aw sàkket it daanañ ko sàkket di ko toxal ba mu tas.
Ba mu tas.
Waaw, moo tax bu ma gaa yi, bu ma leen gisee ñuy toxal ak a randal, ma xam ni loolee moo Ndax am na ci ñoo xam ni dañoo mën a toxal ak a toppal ak a randal.
Dëgg la, waaw, ak ñoo naqaree la. Waaw.
Ñi xamul nag xamuñu fa ñu ko jële, waaye man mi xam, xam naa fa ñu ko jële.
Dëgg la.
Koy toxalu sàkket ba mu tas, ngay toxalu néeg ba pax yi ñu ko gasan xëttaloo. Kookee kon gaa yi bu ñuy toxal ak a toppale, man xam naa fa ñu ko jële.
Sëñ Abdou Lahad daa mel ne sëñ Abdou Lahad Daa mel ne sëñ Abdou Lahad natt, dégg naa lu bari ñu koy nettali, ca mas nga ma ko nettali. Yokkub jumaa yi Tuubaa yi, ndax mënuñu ko nettali?
Waaw, jokk jumaa yi Tuubaa ji day, Yàlla dafa dogal man am na lu ma ci tegal. Ndax damaa toog fii ci 28 ci sama place di jaay, sama benn xarit jóge Ndakaaru ñëw ni ma.
Boobu wàcc nga ci daara ji?
Booba wàcc naa. Ñëw ni ma, man day waa pàkk ba ma bokkalan pàkk ba day dañoo dajal 60,000 jox ma ko, ni ma naa ko yët sëñ bi, ñu def ko ci liggéey jumaa ji. Ma bëggoon nga gunge ma ci sëñ bi nag, ma yóbbu ko, ndax daa ca bëgg ak ñaan goo xam ne fokk ma ànd ak ku mel ni yow. Ma ne ko ah, man de li ma jaaxal, li ma war a joxe ci yokk jumaa ji day 10,000 la te 5,000 laa yor. Waaye nan dem bu demee ma avance ko ko.
Fukki yi yaa ko sas sa bopp?
Fukki yi maa ko sas sa bopp, kenn sasuma ko. Ndax moo noonu lu waaye indi ma defal la ko ci. Booba it loolu la saa xol àttan.
Waaw.
Ma daal yor sama 5,000, mu daal di luye fii ab 404, nu dem Bel. Ban demee Belel alu takkusaan, nu fekk ko mu toog ci ëtt bi nii, nit ñi wër ko. Ma ñëw nu nuyu ko ba noppi, ma ne ko kii de sama xarita, daa jóge ca barab boobee ñuy liggéey, mbooloo moom fan bokkale nekk fay liggéey, ñu dajale woon 60,000 di ko indi ci liggéey jumaa ji. Ma jox ko ko, mu jox ko Alaaji Moodu Maamun ne ko bindal ko tontu. Ma daal di làmb saa poos nii, ne ko man itam nag ma bëggoon a joxe li may tàmbalee ci liggéey bi.
Waaw.
Ma bëgg na joxe li may tàmbalee ci liggéey bi. Mun ma yow nag mën ngaa téye, mën ngaa téye, ndax yow sasuma kenn waaye daa lay sas.
Nga xam ne génnul?
Déedéet, génnul. Alaaji Moodu Maamun ne ma nee ko daa koy tàmbalee ci sas wi. Ma ne ko lii kay dama ko bëggoon a tàmbalee ci sas wi. Mun ma téye rek, waaye yow li ma lay sas boo ko indi ñëpp da koy gis. Ñëpp di gis dana war a rëy.
Waaw.
Ma ne ko nag kii nag sama xarita, daa am lu muy tawat ci yaramam, bëgg nga ñaanal ko ci ndax mu saafaraw. Mun ma demal wuti biteel, ma wuti biteel, mu dikk ñaan ci ba noppi. Dafa li ca ni ma boo demee nee ko bu reeree ba tëdd te summi ko ba set, naan ci, yéene ci li muy tawat mu deñ. Ba noppi mu ni ma Abdou Lahad, ma ne ko Mbàkke, mun ma ranse ma ranse, mu ne ma bis bi ñuy teg xeer wi.
Xeeru yokku.
Xeeru yokku jumaa ji. Nag ma indil 100 bërigoy ciment ak 10 bërigoy weñ. Dégg nga li ma la wax? Ma ne ko waaw. Mu ne ñokket dugg ci biir. Alaaji Mudu Maamun ni ma saa waa ji loolu nag loo ci xam? Ma ne ko ah man de wóor na ma ni lii ma sas de óoma ko, waaye nag am naaru nag yaakaar naa xaju ci. Mun ma loolu, ma ne ko saa kër gee ma dëkk boo demee jaay ko.
Sa kër gi nga dëkk?
Waaw. Alaaji Mudu Maamun ni ma ah waaw sa njaboot gi ci ne noo koy def? Ma ne ko ba ma amagul ko amu woon kër te amal na fu ñu ne. Ah loolu de doy na waar. Waaw, ma ne ko gis nga fi nu waxee loolu rek sëñ daal génnaat daal ne ko Modou Mamoun sa waaja lu mu wax? Mu ne ko ah waaja nee na day jaay këram. Ah na ko jaay, sëñ Touba noonu liggéey jumaa ji jar na ñu toj sa bopp bi sima yóor gi simon bi.
La ilaha illallah. Barke borom.
Ma daal tàllal samay loxo mu ñaanal ma.
Bu ci jën yërmande de.
Waaw, fi saasa ma daal di jóg dem heure yi surtout rek ma dem kër sëñ Seexu naan ci timis si jot man nañ ma wat, man ko saa bopp bi attandatul kawar, ñu daal may wat. Kera am seetu moom fa la ma wacc ma fanaan ba ma xëyee ma ñëw Touba tàmbalee déclaré kër gi ni daa koy jaay. Bu ma ko waxee rek ñenn ñi waaye kii dafa dof, moom këram gi lu mu ci jaay. Ñenn ñi gëmuñu ko, ñenn ñi di naa ah day wax rek jaayu. Man leen kër gi daa koy jaay. Ñu de ko déclaré. Xam nga nit ñi dañoo néeg, ñii ñëw di ma fay prix yu bon, ñii di ma fay di ma fay ba liggéey bi des 4 fan te jarul.
Ah.
Waaw, ma ne nag léegi ma wàcc nii ak ngoon ni kër gi nag ginnaaw jarul naa woo sama rakk yi ma ci dëkkal ak Papa Ndiaye sama mbokk mii ma fi nekkal, sama rab bi ma fi nekk, yaayam ne fi moom jabaram ak sama soxna ak sama ñaar rakk yi fi ne, naa leen woo ni leen dafa am lu ma sëriñ bi sas ci yokk jumaa ji. Kër gi laa doon jaay jarul, damaa bëgg nag bu talaataa fu waaye xam fu mu mën a fanaani na fanaani, kër gi moom nit du ci fanaan, danaa ko tëj jox sëñ bi kër gi.
Jox ko caabi.
Waaw, ni Moustapha Gaye yow mii nag sama soxna sii bu subaa nag ma ko yóbbul Mbooro ca sama yaay mu toog fa, ndax ku amatul kër kat mënta yor kenn ci yéen ñit, waaye xam na fa wuti. Na fa dem kër gi talaata nit du fanaan de, lu fa am na nga ko yóbbu.
Barke borom Tuubaa.
Asamaan set. Ñu daal di ñoom ñëpp ñu daal di d'accord ci loolu. Bi ñu xëyee ñoom ñëpp ku ne ngi préparé. Asamaan set, yàlla dogal ma dem place ba toog, mu singoor ma nga ca kër gu ndeysaan ñëw ni ma fekk annoncé woon naa ko, mu ñëw ne waaw sa yëpp sa yëf yi fu mu toll? Man ko yëf yi di waaye sëñ Moodu keroog yoor yoor gi jooy naa fa jooy yu métti, ndax xam ne nii ma ko sëñ bi sant rek du ma ko ni mën a defee, ndax damaa bëggoon ni mu ma ne bu bés baa nag ma ne oto bii ko sarse noonu laa ko bëgg a joxe. Waaye nag ma ne ginnaaw kër gi ëpp doole kër gi la, bu ma tëjee kër gi moom bu asamaan setee ma dem ni ko caabi kër gaa ngi def ko ci jumaa ji. Yàlla dogal bi asamaan setee rek mut singoor fekk ma yoor yoor bi ci sama place laaj ma, ma ne ko sëñ Modou daal damaa ne ni ma bëgg a def daal daa gën. Mun ma noo bëgg a def? Ma ne ko bu suba bu bés baa ma jox sëñ bi kër gi. Mun ma loolee sa xalaat? Ma ne ko waaw. Mun ma ah man de maa ngi jóg defi pexe. Mu dem netti ko Ama Diop moom ma dendal. Comme nii ma leen ko nettalee, mu nettali ko ne Amadou Diop ni ko neer sëñ laat ñetti 30 tonnes ciment ngi ñëw, benn bu ñëwee bu ñu ko wàccee ba mu des 10 tonnes danaa ko ko lebal ba ba kër gi jar.
La ilaha illa.
Ma nga ne ci këru dëgg bis bu ne ma ñaanal. Mu dem 28 nettali ko Abdou Dieng jiili moom it ndeysaan faatu na. Moom it mu ne ko neel laat bu subaa am naa feer bu ñëw dinaa ko ci lebal 10 bëri ko ba ba kër gi jar, amut limite. Yàlla dogal ñoom ñëpp ku ne na nga ko waxee woon nga def ko. Gis nga bi ma wàccee ci ngoon gi muy altine, maa ngi fekk oto bi taxaw ak 10 tonnes yi ci buntu kër bi. Ma xëy dugg ci oto bi fekk sëñ bi ci jàkka ji jooju fi sëñ Saam def ci bunt bi. Muy bureau boobu léegi.
Waaw.
Mu toog nit ñi wër ko. Ma ñëw ak sama ciment ak sama fer bi nag damaa dem kii ni ma ñëwul waaye naa la bindal boo ma wane ne am nga ko. Ma dem fekk mu toog ndax moo seen ma dangaa ñëwal laat? Ma ne ko waaw.
Mu ne ma bisimilah, ma ñëw, ma ne ko oto ba sarti ciment ba nga ne kayit wi mooy weñ yi. Mu ne ma demal ca magasin ba neel Aliou Sylla na ko wàcce te ñu ber ko ba mu ko jaxasee ak ciment ya fa nekk. Kayit wii bu ñëwee jëlal fer bi yóbbu ko ca magasin bi ci penc bi ñuy def fer yi. Ma dem wàcce ko ñëw. Mu ne ma boo ñu ko wàccee ba mu nga ñëw, ma wàcce ko ñëw. Mu ne ma wàcce nañ ko, ma ne ko waaw. Mu ne ma tàllal sa loxo ma ñaan la. Na la wóor ni daa am lu ma lay fàgg.
Barke borom Tuubaa.
Na la wóor ni daa am lu ma lay fàgg.
Wax na dëgg.
Daal may ñaanal. Ma dem mu daal di may yónnee ñaari mbubbam ak tubayam ak i dàllam. Ñu bàyyi fa ne ko na koy sol. Dégg nga? Ba ñu tegee, bañ tegee ba sedd àllarba xam nga ñoo teg xeer wi. Bañ am ñett fan Aliou Sylla woo ma ni ma Laat Gay, ma ne ko ah, mun ma santal yàlla de. Ma ne ko ah, sant naa bu yàgg. Mun ma minuit lañ ma woo fii. Sëñ bi ni ma Aliou, ma ne ko Mbàkke, mun ma ana si ma Laat Gay ba? Mu ne ko ma nga fa. Mu ne ko mbaa ber nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nañ ci jël ñetti saako ñu tege ko xeer wi. Te bul laal benn ciment it te jeexul.
Laa ilaaha illa.
Moo laltaay yokk jumaa ji.
Barke borom.
Saak ciment sama kër. Loolu daal sëñ bi baaxee na ma ko ci. Ginnaaw bi mu woo ma, bu loolu jàllee woo ma na mu tooge woon maa ngi moom ak Alaaji Muudu Maamun Ñaŋ ñun ñett képp. Mu ne ko Muudu Maamun de kii li ma ko tegan ci yokk jumaa ji def na ko naa ko waxoon te xam naa ni mënu ko. Waaye nag am na ñu ne woon siiw ma wax leen ko ñu man ko te def ko te waxuma leen ko ndax moom mi daa am lu ma koy fàggul. Moom mi bàyyam dama ko tudde ma dem fa di ko jëli. Mu bëgg maa jox rakkam dañuy wax njóogu ma bañ.
Laa ilaaha illa, sëñ Blaat du fàtte.
Waaw, nii la ma ko waxee de. Waaw. Man defoon naay fàtte loolu. Waaye na la leer ni nag daa am lu ma lay fàggul. Daal di Moustapha Sylla, mu ne ko demal indi sa mbuumee ak tubéy ji. Mu ñëw jox ma, mu daal di ma jógal summi ko, lu mel ni laa sol. Ma summi kii, mun ma summil kii, ma summi ko. Mu sànni ma mbubb mi ni ma sol ko. Laxas geño gi ci tubéy ji ni ma sànni ma ko ni ma demal làq fee ñoor ko ci sol. Maa ngi sant sëñ Blaat bu baax a baax.
Macha Allah, macha Allah.
Defal na ma loo xam ne Mënu ma koo fay de.
jërëjëf. Dëgg la, dëgg la.
Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Kii nag maa ngi koy sant. Maag waajuram wu jigéen ñi noo bokkoon di liggéey, bokki barga coono boobu moo fay wax bépp. Maag waajuram yi noo ko ànd. Kenn gënu koo sonn. Waaw. Xam naa ni mu demee woon ak sëñ Blaat. Xam naa ko baax. Yéen lu ngeen am sant leen soxna Issa Gueye.
Dëgg la.
Coono ban doon daj bokki. Moom moroomam ñam fa nekk ndal. Sàq mi rek leen suñu daan woon ñuy bojj, di soq, di wol, di roote.
Sàq mi rek.
Barki Sëriñ Tuubaa, loolu kay maa ko fi teewee moom. Soxna Issa Gueye mi noonu daj na.
Macha Allah.
Dara jomb leen.
Jërëjëf.
Barki Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Gaye, jërëjëf Serigne Modou Gueye, jërëjëf. Kon sëñ Mamoun, daa mel ne yaay tëj jotaay bi. Yaakaar naa ne sëñ Abdou Lahad yar na njabootu sëñ Touba gi, yar na seexi sëñ Touba yi. Waaye nag sëñ Abdou Lahad ku mënoon nitam la. Daa mel ne teraanga ci lay li sëñ Bay Jaxate naan ko xaw ma teraanga nga yeewe asgor yow pinti panta nga ma. Daa mel ne Cheikh Abdou Lahad ku mas a séq ak moom teraanga rek mënatoo delluwaat ginnaaw.
Waaw, sëñ Fallou, jërëjëf, jasaakumullahu xayran, li nga wax dëgg la. Sëñ Abdou Lahad moom teraanga rek la xamoon. Moom la dund ak ñëpp. Loolu nga wax ne sëriñ Bay Jaxate, li mu wax sëriñ bi, nekk na yaa yeewu, yaa mën a yeew asgor ba duutu dem. Teraanga nga yeewe asgor, jéng nga ma, yeew nga ma, pinti panta nga ma. Waaw, waaye sëñ Abdou Lahad noonu la mel. Nun ñi doon dund ak moom, mboolem ñi yaru ko sëñ Abdou Lahad, amu ci kenn koo xam ne kii gis da nga gis mu baax wala mu te ba ngay naw ak baaxam, nga yaakaar ne gëdd ko sëñ Abdou Lahad doon gëdd la wala dóor yu mu ko dóoral dara. Moom daa am ak baaxam, ci baaxam googu la baaxale ñëpp, teral la ba nga mel ni mu bëgg.
Allahu akbar.
Nun ñii ñëpp, kenn ku nekk fa nga jaar ba tege ci yoon. Da ngay, li ma wax naa sëñ Abdou Lahad dafa doon kondir murid yi. Am na ñoo xam ne ñu doon doxee jàkk yaakaar fekk du ñoom, du ñoom sëñ bee. Waaw, la ngay dunde, la nga doon dund ci taalibe ak bëgg lu baax ak di yëngu ci lu baax, du yow, sëñ bee. Sëñ bee nekk sa biir. Ndax da lay teral, sësale ci boppam, bëgg la, te yow gën a jëmm ji gën a moom nga bëgg. Li ko neex rek nga bëgg. Yaa ngi ci neex, yaa ngi ci li ko neex, mu di ko gën a jege. Foo mu gën a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Nun ñi ñëpp ci loolu la ñu yare. Teraanga la ñu yaroon ñëpp. Man dama ko bëggoon. Bëgguma ko bëgg yi moom a yéeg. Bëgguma ko bëgg yi moom laa topp di dox di jëm ci moom. Lu mu gën a jege mu gën maa woon bopp, ma gën a bëgg.
Waaw.
Dëgg la.
Ba dem ba tëlu ba jaar fi ma jaar fépp. Loolu nag mboolem nun ñi ko ci daara yëpp noonu la mel, noonu la mel noonu.
Dëgg la.
Nun ñu doon ay gone ci daara ji, léegi laa naa gis gone gu të wala ju nga naan ba am daara ak nangam nangam, ku jaaxle loolu ba ñëpp sib ko, yaakaar ni kii baaxul. Waaye day mujj gone yooyu ñooy gën ci daara ji.
Allahu akbar.
Te loolu teraanga ak jaxasoo gu rafet rek la ko doon def ak moom.
Dëgg la.
Asalaamaaleykum, jërëjëf sëñ Fall.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Modou Mamoun Sarr, jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Gaye, jërëjëf sëñ Modou Gaye, jërëjëf sëñ Makhtar Kébé, jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Mbacké, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo teewe jataay bi. Ñu bàyyee kàddu gi nag sëriñ Amsatou, su ko defee mu tëj jataay bi, ñaanal ñu. Incha Allahu rabbi ñu waajal jeneen doomi Serigne Touba ci yeneen i numéro, incha Allah, fas ko yéene topp noonu ba ci seexi Serigne Touba yi. Lii moo di ëttu murit bi nga xamante ne bi seen télévision Lamp Fall TV dana ko ànd ak yéen. Kon Serigne Amsatou, ñu bàyyee ko kàddu gi, su ko defee mu tëj jataay bi, ñaanal ñu, su ko defee ñu tàggatoo wat ba beneen jataay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wax ji moom du gudd, ndax li ñu waroon a wax lépp ñu baax ci bi teew wax nañ ko. Sëñ Maxtaar Kebe ak sëñ Abdou Lahad mi ak seede yi nga xam ne gars yi def nañ ko. Muy lu am solo. Xanaa damay commenter rek xaj na ci li ma dégg ci wax ji ak li ma jàngate. Sëñ Maxtaar Kebe mi gis naa mu mel sëñ Abdou Lahad gaynde. Ba ni Seydina Omar sax ci gaynde la wax, yaakaar naa. Gaynde moom dañoo wax ni fu mu boof rek fa la yoon wa yem.
Fu mu boof.
Fa la yoon wa yem.
Dëgg la de.
Fu gaynde boof rek fa la yoon wa yem.
Dëgg la.
Kon Sëñ Abdou Lahad gaynde la. Moo tax bi mu boofee kenn dawu ko dépassé. Mosu koo jàll, waaw. Wax na itam ni soppante taxaw bu la waxoon. Loolu itam Sëñ Abdou wax ni kóllëre ñaari koy dox. Su kenn ka taxawee rek kon kóllëre day yàqu, moo tax ñaar moo ko war dox fi mu toll.
La ilaha illallah.
Sëñ Modou bi wax na sàng ni Sëñ Abdou Lahad dafa wax da ngay ñàkk sa kër ngir nguur bañ caa dugg, ndax bu ci duggee lor sa njaboot. Dafa wax ni nguur dafa saay-saay. Soo ko bàyyee mu jëlu ko sa njaboot rek jaxase la ak ñoom. Da ngay taxaw ci buntu ba. Bu sag njaboot soxlaa jaar ci yow, jaar ci, buñ soxlaa jaar ci yow, moom itam bu soxlaa jaar ci yow. Waaye bu duggee sa biir kër jëlee ko rek jaxase la ak sa njaboot.
Wallaahi wax na dëgg.
État dafa am doole. Mën naa ñëw fii jàppale ma ci sayr ba ma xeeb samay nawle, xeeb samay kilifa, di leen tàppaas. Te boobaa kon maa ngi yàq ndono li.
Dëgg la.
Te joxe état du wéy, du yàgg.
Déedéet.
Ndax ñaanu na ëpp rek, ñaanu na sama ñëpp lañ leen joxoon jeex na tàkk. Waaye li ñu Sëñ Tuubaa jox nag jeex na mukk, mooy doon noonu daan waxee ci procès. Nee na procès mi ngi mel ni tegandaay ci ndab lujum, mooy jëkk a jeex waaye du reggal. Waaw, procès waaw, mooy jëkk a jeex waaye du reggal. Dépasse bi nag mooy juróom yi ak ñaar yi, mooy ceeb bi, moo lay suural, moo lay reggal. Waaye lujum ci kaw mooy jëkk a jeex. Supame rek basante bi mooy jëkk a jeex te du reggal. Waaye ndono li ñu Sëñ Tuubaa bàyyi nag mooy affaire bi, lu mat a sàmm nga noonu. Kon ñu ngi sant bu baax bokk yi. Da ngeen maa wóotu ci loo xam ni lu foor la ci man, ndax nit du waxtaan ci boppam. Xanaa waaye nag amuñu, ñun amuñu bàyyi sëriñ lañ am. Waaw, amuñu bàyyi sëriñ lañ am. Ma sànni ñaari kàddu rek seere ci Sëñ Abdou Lahad yoo xam ni xanaa nett li sax daway du seere, ndax Sëñ Abdou Lahad Jaxate, Sëñ Abdou Lahad Jaxate moo wax ne bi mu àndee ak moom dem ci Sëñ Tuubaa bi muy xale, doon na ko bàyyi laal mi tudd na ko fi sànq, daan ànd ak moom dem ci ak Sëñ Amsa Jaxate dem Sëñ Tuubaa njëriñ. Sëñ Abdou Lahad Jaxate nee na gis na Sëñ Tuubaa bi roog moom di wax, waaye la mu doon wax mi ngi koy dégg moom. Waaw, Sëñ Tuubaa di wax Sëñ Abdou Lahad ne ko da nga ma doon saahir, da nga ma doon baatin, waaye suñ ci àggee nii laa bëgg nga defal ma ko, nii laa bëgg nga defal, nii laa bëgg nga defal ma ko. Kon Sëñ Abdou Lahad dañ ko doon conditionné. Nett lañu itam ni moom xisa bu siiw la sax, bon, ba mu demee ci Sëñ Tuubaa di ko siyaare ci yoonu fekk fa Seex Ibra Fall, néeg bi ñu nekk néegu ñax la, waaye sëñ bi daa jàpp ci laa ñetteel bi. Seex Ibra dafa yuuxu ni ko foofu la, wane ne mooy troisième xalifa ci la ñett bi la Sëñ Abdou Lahad jàpp, boobu jotu ko sax, da koy yóotu, waaye dafa yuuxu rek ne ko foofu la de.
La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa tekki ne bis bi ci jotee li ma bëgg lépp dana ma ko defal. Sëñ Abdou Lahad wëlbati ko ni Sëñ Tuubaa de fi ni ma def ak fi ma, ni ma def, ni ma mel ni, ni ma def, xamu woon ne jàll naa ko lii.
Waaw, mu ni Sëñ Tuubaa di sa law ni ma def xaw ma ne jaral naa ko lii, waaye nag li ma ko fas yéenee fay day defal ko lu ko kenn mës a defal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
أتيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المتاهي. أتيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المتاهي. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا. فلتحم قلبي عن التفاتي إلى سواك وعن الآفات. ولتحم منطقي عن السار الكلام في خير ما ترضى وكن لي إمام. وزن جواري عن القبائح وهب لي العصمة من فدائه. وتقهم الفساد أبدا وكل سوء ساردا تأبدا. قلبي أني فيك استغنائي بك عن الخلق وسيحتائي. ولتغن منطقي في الرداء عنك ما سنا بلا انقطاع. وأسكن الجوارح فيما تهي لك من الخدم يا خير مهيب. وأسبقا علي سرك الجميل بغير حاك ولتكن لي جميل. ودمني إلى الذي تقدموا جنابك شريف يا مقدم. وخلني عن كل سوء أبدا وعلني بما تهيب سرمدا. وخصني بخدمة لك بلا تسنه ولا هناء مسجلا. وليها ما فيه يرخب جميع أماسلي منك وجولي بالجموع. وعافني وتهمني وهبني هبا يقيني ما يجول يسفني. وليها بك واجحني أباد لديك محبوبا وجولي بالمداد. ما أفتح قلبي يوم خيرك فدنني بك وهب لي خيرك. واجعل فؤادي لك ذات تسوقي وذا تقلب أيا موفقي. واجعل يا مولاي سنجسابي يا خادما للمصطفى المجابي. عليه خير صلوات الانقطاع لا من الذي هباك بالمتاع. عليه خير صلوات الانقطاع لا من الذي هباك بالمتاع.
Laay Lahat Ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la ndimbal. Yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon. Yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon. Sa yéene ci Sëriñ Tuubaa nga xëy ko matal.